Amidoune Diop di sant bu baax sëñ Sadibou Touré ci li ñu jot a développé ci ndunduk soxna si. Lenn lu ci nekk di lu am solo, waaye jikko jig ma laaj mooy li bokk ci li gën a tax jotaay bi gën a am solo. Daanaka toog fi di waxtaane baatin amut solo lool, ndax baatin kenn ci ñun mënu koo roy. Te société bi lim soxla mooy li ñu mën a royee ci ñoom ñu jox leen ko. Jikko ji nga wax nag dafa bokk ci li ñu war a mën a royee ci soxna Jaara, muy nit ku am sutura. Mu mel ne sëñ Amidoune wax na ko ci njëlbeenam, mooy soxna si dañ koo waajal, waaye biñ koy waajal it booba Seyxul Xadim lañ doon waajal, moom mi war a nekk way juru Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Am na ku ko wax léegi, Sëñ Tuubaa daf ko bëggoon lool. Sëñ Amidoune foog naa moo ko wax ba wax ne Poroxaan képp ku fa dem boo ma fa fekkul, boo ne faa jàng ma fekk la fa, boo ne faa jàng mooy boo fa defee ndiir su gàtt ma fekk la fa. Kon ku dugg Poroxaan ba génn na la wóor ne nga gis ko ak nga ñàkk koo gis, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, fekkante nga fa ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Loolu nag dina am lu ko gën a dëggal bu ñu demee ci xasiida ak Sindiidi. Sindiidi da ngay fekk Sëriñ Tuubaa yërmande ji mu am ci soxna si. Xam naa li tax mu gën ko cee am, li koy gën a waral mooy condition yi nga xam ne ci la soxna si génnee àddina ci kanamam. Ndax keroog bi la bataille du Paoskoto jeexee, Maba daanu, kilifa yi dañoo tasaaroo, kenn ku nekk dellu fenn. Li ko gënoon a waral mooy diggante doomi Maba di Sayed Mati Ba ak rakkam ji nga xam ne moo àndoon ak moom di Maamu Ndari Ba, am nañ ay jafe-jafe ci seen biir, ñii jëm ne ñii jëm na le. Kilifa yi fa nekkoon te ñëwoon fa doon jihaat te Maba indi woon leen fa, am ñu ànd ak Sayed Mati Ba, am ñu ànd ak Maamu Ndari Ba. Ab xeexoo am na fa ci jamono booba. Am na ku ñuy wax Sëñ Maxtaar Silla foofa ci wetu Poroxaan ci ginnaaw foofa lañ ko faate. Am ñoo xam ne dañoo dellu fañ jóge woon, sëñ Momar Anta Saly ànd ak Lat Joor, Lat Joor dem nekkaat buurub Kajoor, sëñ Mor Anta Sali dem dëkki Pataar. Bi muy dem nag yóbbaale wul soxna Jaara, da ko faa bàyyi, bàyyi fa Sëriñ Tuuba, bàyyee leen fa ak Sëriñ Mbusoobe mi bokk ak soxna Jaara ndey ak bàyyi. Booba soxna si situation yi mu nekk diggante Poroxaan ba Pataar mënu ko woon a dox, te booba doxa amoon, boo amee xaalis dëgg fas ngay am man koo war. Te jamono booba soxna Jaara nangoo jóge Xuru Mbàkke ànd ak borom këram, ñu dem ba Poroxaan 200 kilomètres, te la leen fa yóbbu woon du dara lu dul ab xare. Maba Jaxu Ba moo woote woon jihaad, ñu ànd ak moom war seeni waruwaay di dox di fanaan ak a yendu ci àll bi ba yegg Poroxaan à 200 kilomètres, dem fa ngir jihaad. Borom Daarul Muxti keroog bi muy ganee àddina dafa fekk ñu nekk ci digg ab xeex, balu fetal yi di joxlante ay bali fetal. Borom Daarul Muxti Njaaba Kunda lañ ko yóbbu bi mu ganee àddina. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci condition yii la yaroo, ci condition yii la xàmmee, ci lañ ko toxee, muy xeex bi amoon ci diggante Maba ak ceddo yi nga xam ne ñoom la jamonoonteel. Kon sëriñ bi mëntoon a ñàkk am fit, te loolu daañu ci gën a ñëw buñ gënee dugg ci waxtaan wi, gën a développé li tax Sëriñ Tuubaa forcément dafay doon nit ku am fit, même buñ génnee mbirum Yàlla geeg lépp teg ko ne jàngat ko rek ci mbirum nit ak environnement bi ngay yaroo, Sëriñ Tuubaa mëntoon a ñàkk doon ku am fit. Ndax boo ganee àddina di xal di ndaw ci saahir, di gis say wayjur di dem ci ay guerre, ngay gis nit ñi ñu naan guerre am na ci fii, ngay dégg ñuy dóorante ay fetal, ngay dégg ñuy rayante. Dama ne loolu boo ci yaroo mënoo ñàkk am fit. Sëriñ Tuubaa bokk na ci li ko gën a taxa ci mbiri saahir yii, li gën a tax sëriñ bi doon nit ko am fit. Ki nga xam ne mooy Momar Anta Saly jugee Poroxaan dellu Pataar, sëriñ bu soobe des fa ak soxna Jaara ak Sëriñ Tuubaa. Soxna Jaara wàcc ab liggéey foofa ci circonstance yu xaw a diis. Sëriñ bu mag bi bi ñu dencee waajuram ba noppi dafa daal di jël ay banti jana, samp benn bi ci bopp bi, samp benn bi ci tànk yi, ndax xam na ne ñi ngi war a jóge foofu dem te xamuñ kañ lañ fay dellusiwaat, te bëggut barabu waajuram réer ko. Mu samp fa banti jana yooyu ngir mën ko koo xàmmee ba bu ëllëgee bu ko soxlaatee man mën a xam lam fa defoon lan la. Boo gisee ci sidni di lam fay wax, wa najjini wa jamii al muslimina maan wa najji walidati, na nga ma musal, na nga ma protéger, waaye na nga protéger mbooleem jullit yëpp. Pourtant way juram ci jullit yi la bokk. Mu seppiwaat way juru boppam Beral ko ak ñaanuk boppam. Wana ji walidati, na nga musal sama yaay. Amiina yallaahu. Yemu ci ne ko waxfir lana walaha wastur maa ibana waltuf bina wa biha fil hawli yallaahu. Na nga ma jéggal, na nga ma jéggalal sama wayjur wu jigéen, na nga ma suturaal, waaye na nga ma suturaalal sama wayjur wu jigéen wi. Na nga suturaal jullit yépp, waaye na nga suturaal sama wayjur wu jigéen. Anha tajawaz wa iya narhamanna fama lana siwaaka wa antal barru yallaahu. Na nga yërëm jullit yépp, na nga jëflante ci sa ñeewantu gi ak jullit yépp, waaye sama wayjur wi bu ko fàtte, na nga ma ko yërëmal, na nga jëflante ak moom ci sa ñeewantu yow. Dem na ba di ko wax naan ko laa taxtabirha bi ma laysat bi qaadiratin wala tuxayib rajaha fii ka yallaahu. Ngalla dimbali ma, tin ma ci sama wayjur wi ba bul ko examiner loo xam ne mënu ko.
Mustafa sindidi Allahu wa bi xalilika Ibrahima Yàlla. Cheikh Moustapha samaam ne wa bi xalilika Ibrahima Yàlla. Wax leen wa bi kalimika Musa salil xadirin wa bi Suhaybin wa Ismaila Yàlla. Bil Mustafa, bil Mustafa Mbàkke.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàlla.
Sëñ Bamba nee na wa bi Suleymaana Noohin Yunus al Yasay wa Sakariya Yahya Yàlla. Bil Mustafa, bil Mustafa lika Ibrahima. Yéen murit, billahi wallahi, billahi wallahi, billahi wallahi, Sëriñ Saliou Mbacké ki nu moom ñun kuy werante lii bàyyil bandem fa Yàlla woo wataala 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 kuy werante lii bàyyil bandem Bay Sall ñun ñoom la ni bége abadan lii wóor na Yàlla woo ñun moom ku sopp Cheikh Sall Mbàkke loxo ya sa kaw Bay Saliou la ni bége abadan lii wóor na Yàlla woo abadan lii wóor na Yàlla.
Jërëjëf sëñ Baara. Bu ko defee maa ngi la doon wax ci ñeewantu gi Sëriñ Tuubaa am ci waajuram wu jigéen. Boo demee ci sindi di ma ngi ko cay wax naan ko fii barzaxin maa qabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin najji yallaahu. Fee mu nekk ca barsaq, ca barabam bee ca Poroxaan, fee muy dund ca biir bàmmeelam, ngal la na nga ko fa wéttali, bul ko bàyyi mu wét, wutal ko lu koy wéttali. Na nga ko musalit ci bépp coono boo xam ne coono bàmmeel la, bépp tiis bu ko mën a dal ci biir bàmmeel, na nga dox digganteem ak moom. Wa asqina maaha min maa i kawthari man ixtartahu min jamii alxalqi yallaahu. La ko jiitu mu ne ko laa taxtabirha bi ma laysat bi xaadiratin wala tuxayyib rajaha. Bul tas yaakaaram mukk, yaakaar ji mu am ci yow, lim la doon jaamoo ak lim la doon liggéeyale, bul ci tas yaakaaram mukk, lépp lu mu ci doon xaar na nga ko ci defal. Waaye nag géeju kawsara googu nga xam ne da nga koo fayee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, keroog bi sayduna Ibrahima doomam faatoo, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama doom jum am mu wàcc ab liggéey, sayduna Ibrahima tàmbalee dund ba mu am ci yaakaar, suñu borom def ci la gën. Yéefar yi tàmbali di ko ci ñaawal, suñu borom def fayee ko géeju kawsara. Inna ataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna saani aka huwal abtar. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax suñu borom ne ko géej googee di géeju kawsara te jullit yépp war cee naan ba mandi yowmal xiyam, ginnaaw bu ñu jugee ci mar wu metti woowu nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy mar ba seeni làmmiñ di kole ci seen biir gémmiñ, ne ko bu bis boobaa ngal la na nga ma dimbale ci sama wayjur wi ba bu mu ko waat na ci naan. Kon cofeel googu la Sëriñ Tuubaa am ci Soxna Jaara. Kon jàpp naa ne amul jataay bu gënal Sëriñ Tuubaa bii, ndax ki ko gënal ci li Yàlla bind ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaane. Nga laaj ma lu am solo muy sutura, jikko ju am solo jooju nga xam ne jigéen juy nekk ci biir sëy wala sëyagoo war nga koo mën a am.
Sëriñ Tuubaa moo ko seereel soxna Jaara. Sëñ bu mag bi dafa wax ni lam ara fil wujudi ahadan aktamu sirran minha li anni munzu an wulidtu ila an taraxraxtu bay li anni munzu an wulidtu bayna yadayha ila an taraxraxtu lam tara li xarqa aadatin fa afsadha walaw laa kamaaluha la afsadha iftixaaran biha. Sëñ Tuubaa dafa wax ne àdduna gisuma ci ku ëpp sutura soxna Jaara. Lam ara fil wujudi la wax, monde entier, histoire jigéen gisuma ci ku ëpp sutura soxna Jaara. Mu mel ne day koo xam ne dañ ne ko lan moo tax nga wax loolu, mu ne li anni munzu an wulidtu bayna yadayha, keroog bi ma ganee àddina ci diggante ñaari loxoom, ilaa an taraxraxtu ba ni ma màggee, lam tara lii xarqa aadatin fa afsadha, musumaa gis ma def benn kéemtaan mu génn di ko nettali. Daan ne walaw laa kamaaluha, bu doonutoon ak matam googu, la afsadha, day dem génn di ko nettali ji iftixaaran biha, ngir di ko puukarewoo ci kanamu yeneen jigéen ñi. Am naa doom joo xam ne day bu guddee day taxaw di naafile ba bët set. Loolu jigéen ju ne bëgg na koo am, waaye ku ci yeewoo di ko bu la ko suñu borom xéewalee, la ngay njëkk a def mooy jàpp ne war nga koo mën a puukarewoo ci say mbokki jigéen, ndax am nga lu kenn amul. Soxna si defutoon noonu. Sëñ am wax na ko lam teel a wax Sëriñ Touba, boo demee ca Minanul Baaxil Xadim, sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Mouhamadul Bachir moom Seyxul Xadim wax na ko, nee na soxna Jaara da daan wax Sëriñ Touba naan ko gis nga taxaw guddi di naafila ci aaday gaa yu baax yi la bokk, min da bi saalihiina qiyaamul layli. Sëñ Touba ba ko soxna Jaara di wax loola, booba dalagul jàng ci saahir, waaye bu guddi jotee day dem ci sijaad ak soxna Jaara gi fi muy naafila, taxaw fa moom ba bët set, ndax dégg na rek soxna si ne ko taxaw guddi ci aaday gaa yu baax yi la. Jàngagul li muy tari ci saahir ci guddi gi, waaye dina taxaw ba bët set moom, ndax li ko soxna si wax. Loolu kéemtaan la boo xam ne sëriñ bi war na ko soxna si. Keroog bi nga xamee ne wàccee nañ ko, ñun am na foo xam ne buñ fa tolloo am 2 ans wala 1 an et demi dañuy feral ñu bàyyi nàmp. Keroog bi Sëriñ Tuubaa tollee foofu ci zahir ba ñu wàccee ko, ci la mujjee nangoo toog ci lalub soxna Jaara, nangootu la bokk ak soxna si ab lalam. Loolu lu kéemtaane la. Soxna si boot na ko ba tàyyi, mu bu ko masaana boot mbedd moo xam ne dañ fay foo, dañ fay tëggee wala dañ fay fecci, Sëriñ Tuubaa du nangu soxna si jaar fa. Boo ko bootee nar faa jaar, dana yëngu-yëngu bu méttee métti ba mujj gi dañ koo xamoon ci moom. Dañ daan wax ne ku ànd ak moom wala nga boot ko, mbedd mu ñu foowee teggi ko, ndax boo fa naree jaar dina yëngu-yëngu bu metti, tànk wàññeeku woo du bàyyi. Loolu kéemtaan la goo xam ne sëñ bu mag bi daan na ko wan soxna Jaara te ñu teeloon koo xam ci moom. Am na yoo xam ne du waxi télé, du ma ci yegg, waaye lu wér la te am ci xuru Mbàkke, lu mel ne la xewoon ca teen ba ak yooyu. Waaye damaa wax ne loolu taxul mu amal ñu solo lool, ndax du lu kenn mën a roy ci kenn. Waaye sutura sim am ci dencal Sëriñ Tuubaa lim koy wan ba sëriñ bi man fee des ak ñun, loolu mooy li am solo. Bu fekkonte ne doon na génn dem di nettali li Sëriñ Tuubaa di def, bu boobaa sëñ bi du fi toog. Léeg-léeg Yàlla dana wërsëgale jigéen doom joo xam ne mën naa doon dara, mu di ko wan loo xam ne baaxoowut ak li gone daan wan yaayam, mu di ko nettali ba doom ja du gudd fan. Day am lu bari, lu baree bari lu mel noonu day am. Kon jikko ji nga xam ne am na solo lool te bokk ci soxna Jaara, war nañoo fexe ba royee ko ci moom, muy sutura si. Sëriñ Tuubaa am na lu mu wax ci moom muy lu am solo, wax ni loolu mooy li tax suñu borom tànnal ma soxna Jaara muy sama yaay. Innaha kaanat atqa imraatan wa aafu wa aqnat li rabbiha faliza axtaaraha llahu lii li akuna ibnan laha. Sëriñ Tuubaa nee na ñett yi moo tax suñ borom tànnal ma soxna Jaara mu nekk sama wayjur wu jigéen, amulub ñeenteel. Atqa imraatan, mboolem jigéen ñi am ci kaw suuf ñëpp soxna Jaara ci gënoon a ragal Yàlla. Wa aafu, mboolem jigéen ñi am ci kaw suuf ñëpp soxna Jaara ci gënoon a fegu, wattu boppam, sàmm boppam, sàmm ay cëram. Wa aqnat li rabbiha, mboolem jigéen ñi am ci jamono ñëpp soxna Jaara moo ci dàqoon a jaamu Yàlla. Daan ne ñett yi moo tax suñ borom tànnal ma ko mu nekk sama wayjur. Sëñ Tuubaa mënut a jaar ci n'importe qui. Ka muy jaar dañ koy tànn ci jikko, tànn ko ci lépp. Nañ ko doon tànnale yonente yi jiitu, ndax Yàlla du jël ab yonent yónni ko ba noppi def ci moom luñ ko mën a xase mbaa luñ ko mën a xeebe. Su boobaa kum woo da nga ko xeeb ca loola. Moo tax doo gis benn yonent bu ñëw ñaaw, doo gis benn yonent bu ñëw am ay mbokk wala ay famille yoo xam ne dañ leen di xas ci dara. Loolu suñu borom dala koy teel a tànnal, tàqale la ak moom ngir bañ ku la xas ëllëg, ngir bañ boo ko wooteelee message am bi am ñoo xam ne ci loolu la ñuy jaar pour man laa jéem a yàqal wala ñu jéem laa déséquilibré ci li nga xam ne moom ngay woote. Kon loolu soxna Jaara, sëriñ suñu borom subhaanahu wa taala tànnal nag ko. Wax na ko léegi, mu ganee àddina Jolof. Jolof la leen fa indi woon.
Fuuta lañ cosaanoo ñoom ca Gollare, dëkk bu ñuy wax Gollare. Ñu ñëw Jolof, ka njëkk a ñëw Jolof mooy Amat Ali Bousso. Amat Ali ak Sidi Ali ak Bokar Ali ñoo bokk ndey ak baay. Bokar Ali moo réer. Amat Ali jóge Fuuta ca Gollare dem di wëri Bokar Ali, ànd ak ay dongaam, gàbbu ŋàbbu ab dundam, day topp àll bi. Bu ñëwee ba ci dëkk mu campé fa di wër rakkam. Bi mu ñëwee ba Jolof, tasanteeg buur ba Jolof jamono booba, mu wàcc ci pénc mi. Waa dëkk bi bu ñu xëyee, ku nekk boo toggee may ko sas mbool mu dund ci mook ay dongaam. Am ñoo xam ne dañ koo bëggoon a fat ci seeni kër, Amat Ali bañ ne du nangoo dugg ci kër. Jamono booba Jolof mel na noo xam ne kenn ku ñimee fanaan bitti Jolof amut te tund woowa. Amat Ali ñëw fanaan bitti moo ki dongaam. Bi guddi jotee mu fanaanee taw ba bët set, ñu gis ne bi muy taw Amat Ali dafa jël ay dongaam dugal leen ci benn cercle, dugal fa ay téeréem. Mu fanaanee taw ba bët set, ndox mi laalu ko, laalul ay dongaam, laalul ay téeréem. Bi waa dëkk bi xëyee gis lool, daan ne ah, kii am na solo, dem ca buur ba Jolof ne ko gis nañ fi koo xam ne boo fexee ba retenir ko fii dina la amal njariñ lool. Buur ba Jolof ñëw waxtaan ak moom ne ko lu doon sa yitte, mu ne ko sama rakk dafa réer, Bokar Ali Bousso la tudd, mu bëgg koo gis. Buur ba Jolof ne ko boo dëkkee ak man day xam naa ne maa la ëpp ay moyen te maa la ko dàq wër, dinaa la ko mën a wërle ba nga gis ko. Mu ne ko man nag du ma dëkk ak buur. Ñoom seenu maandu foofu la àggoon. Jamono booba am na ku ñuy wax Sëriñ Xubbe di maam Baraan Siise, mooy maami ñi sant Siise ci réew mi di ay doomi soxna, mooy maami waa Kaolack, di maami waa Pire ak ñu baree bari ci réew mi. Maam Baraan Siise jamono booba buur ba Jolof waxtaan ak moom ne ko man ngaa fexe ba dëkkoo ak moom, mu ne ko waaw. Maam Baraan Siise ñëw waxtaan ak Amath Ali, dëkkal ko ci këram, ñu bokk dëkk ñoom ñaar. Maam Baraan Siise la mu njëkk a def mooy jël doomam ju ñuy wax maam Xujja Siise may ko Amath Ali. Bi mu ko mayee mu am ci ñaari doom, kenn ki Matabara Buso la tudd, kenn ki Soxna Buso la tudd. Foofa la Mbàkke ak Mbuso bi njëkk a tàmbulee jëlante ay soxna ci seen biir. Ndax Soxna Buso moomu moom la maam Maaram jël am ci Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy yaay maam Astawaalo mi juru Soxna Jaaram yi. Sayar Soxna Buso moo jur maami sëñ Mandumbe. Sëñ Abo Isin benn tali mii daan jiite ci benn tali gii te faatu, sëñ Sayar Soxna Buso moomu mooy maamam. Sëñ Moodu Kuna, sëñ Moor Kuna Mbàkke mooy maamam. Soxna Buso moomu kon loolu la sëriñ Moussa Ka di wax naan Mbàkke ak Mbusoobe xubbe lañ xamante, seen ñaari maam ya foofa lañ dencante, muy foofa ca Jolof.
Maa ngi ñëwaat sëñ Abdoulaye fi nga nekk, histoire bi ngay wax dafa am solo, dafa neex lool lool lool. Ñuy waxtaane karaama yi nga xamante ni wàlli yooyu def nañu ko, ndax day dëgëral pas-pasu taalibe ngir ki mu am mu xam mooy kan. Looloo waraloon Yàlla jël ay mujiza daal di ko roofoon yonent yi. Papa, dama bëggoon rek balaa ñuy dem ci njóobeen bu tedd bi toog Cheikh Bamba, ñu daal di dellu ci sama waaji, mu daal di ñu bégal tuuti, ñu daal di dellu siwaat ci waxtaan wi. Ay ca sama laaj. Waaw.
Air bii may bëgg a jàng nag.
Koo koy may?
Dafa am sama mbokkum taalibe boo xam ni ñoo bokk Cheikh Mourtala Juma mu Sëriñ Fallu.
Macha Allah.
Muy Waly Ballago Seck.
Ndeysaan.
Tey jii di bisu anniversaire am.
Dëgg la.
May ñaan mu dund.
Amiin yaa rabbi.
Ñu bokk Cheikh Mourtala. Ginnaaw bi fi Sërif Abdourahmane Fall Tilala jóge.
Dëgg la.